Délégation.
Tons. Wala fas kanam. Waaw, wuy ma, xam nga lan laa bëgg? Nga dem utal ma ko kii banaan. Déedéet, banaan dafa saf suukar. Xam nga lan laa bëgg? Kii Dakar ak kii mu tudd pañ. Xam nga pañ lu lay xool, nu mu tudd sax, keccax, naan keccax mu saf daal. Mais bi nga ma jëndal démb boobu neexul dara, neexul dara. Xam nga dangay dem Grand Dakar, am na benn mère buy jaay foofu, mère sosé la xoma, day jaay ñambaan bu neex bu saf. Boobu laa bëgg instant bii moom, sama xel dafay teey.
Waaye yow inti, fii ñu la dàq grossesse fi ne fii li fi nit grossesse te zéro ko ba mu jeex te ak yow jibul ñaata la. Ah, inti, sa grossesse rëy na. Xam nga démb ci guddi nii nga def, tëdd ba 2 heures du matin nga tàpp tàppal ma yee ma. Man dama tiit sax. Man pour man sax dafa am des voyous yu dugg ci biir kër gi. Man pour man ay bënde dugg ci kër gi. Ma ne bëreet jóg daw di jël sama kuur gi. Ma ne ma non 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 non, lan la ne gerte caaf moo nekk sama xel. Ma ruus gos bi, gos bi laa ruus. Mais gis nga bu dul woon loolu danaa la wal wal goo xam ni yow dootoo wax ci wax gerte caaf 2 heures du matin.
Moo nekk sama xel.
Xam nga nooy defam boo sa xel teye te brin almer ngoy sex posen bi, sex ko nii rek ci sa gémmiñ.
Ii, danga bëgg rey sama doom.
Dafa mel na que léegi man maay jafte man.
Waaw, yow yaay jëfte kay, yow la.
Ah, man maay jafte.
Yow yaay jafte, du maag yow la.
Ah, maa yow la.
Waaw.
Ah, maa yow la.
Maag yow la.
Léegi man maa baare sama paar, maa ko balankoo.
Da ngeen maa violé psychologiquement, moralement, mentalement. Du ma yar sama yaram, xool. Yar ko bay waaj a jongo ma di waaj a am li ci ginnaaw fan yi jaayuma fonde. Waxal ndax jaayuma fonde.
Ma ne jaay nga ko, c'est que araw bee sew rek.
Duy ma xaw ma sew na, xaw ma dijj na. Bu ma ko nee ratt poñe du yëngu, waxal.
Poñe kan?
Poñe ratt nii, bu ma ko defee moom ñaareel du yëngu.
Pour yow nga poñe ko.
Waaw, man danga ma cee xeeb.
La rek par rapport ak li nga wax, booy bu 2 ans la, mais nag dagg nga de, dagg nga de. Booy bu 12 yi nga ko dugal nii pour wàcc ko la rek, mais yow gàtt gàtt 19 ans nga ko màggee wala 20 ans.
Yow man fan laay jaar ba mag la? Yow xanaa yow bu ma la magee damay dee faatu yàllaawu ñu dem robi ma. Yow fan laay jaar ba mag la ak say kostan? Yow sa kostan yi li mu dox man sama ko dox.
Mais nag sant Yàlla la, parce que mooy Yàlla dimbali na la. Xam nga boo amee âge bi ba pare ku la gis foog ni doo mag, loolu dimbalu Yàlla la, sant Yàlla la.
Yow mënoo maa wàcc ngir Yàlla yonent bi. Xam nga mata di weesuwul borom kër ñaar toog di waxtaan seen waxtaan, sa yoon newul ca wax ja nga yëddu.
Est-ce que xam nga dara? Man dootuma xulooteeg yow ndax damaa yaakaaroon ni maa la mag, ndekete yoo maa ngi ci erreur.
Man du ma nee vers clinique madame Gaye gii laa juddoo.
Madame Gaye yow.
Ñu déclaré ma ma ami kayit.
Ba ngay judd clinique amul.
Waaw.
Nga naan clinique madame Gaye di jéem a ñaan nante bi ngay judd clinique amul. Grande sœur na ngay dégg, mu neex la mu naqar la. Yoo xam nga ñan nga maaseel dinosaures yi, mooy race kii yooyu nga xam ne amoon na fi, xam ne léegi dañoo disparaître ci àdduna, amatuñu. Yow foofu nga bokk de, catégorie dinosaure nga bokk. Grande sœur, comme boy bi nangu na lu metti, yow it amal loo ko may. Bu la takkee ba pare, malgré ak âge bi nga ko magee, bàyyi ko mu takk deuxième femme, au moins mu am moroma mëntee sentir boppam. Mais yow soo ko bëggee bañ, affaire bi day compliqué. Man nag dama jóge ci douche ba doon romb, dégg ngeen di wax, ma assisté, ma ne naa bokk, ma ne naa bokk. Mais nag sama position li ma may mooy ma fexe ba lépp rafet na la jël, amul problème. Mais yow it may ko mu jël deuxième femme, coow li jib.
Xam nga yow fi mu toll nii riirum takkum jabar, mais ñaari jabar yi fi mu ne daa yóbbu sam xel, daa yóbbu sam xel. Yow ngañ, est-ce que ça va? Yow lii est-ce que.
Kër gi nag yaay xalifa bi, ay jël côté amu fi, jëlal lépp ñu topp sa ginnaaw.
Ngañ, Yàlla naa la rombati rek nga am benn kaddu booy sànni ci man, boobaa di nga xam. Yow xam nga ne moo set fii mënu ma fee doon sa grande sœur ne yow moo set xam nga ne moo xool ko sa ŋaam yi.
Xalifa gi nag mënoo ko bañ, Yàllaa la ko teg.
Dégg li ma la Ñàkk fayda bay bëgg a dee.
Munoo bañ. Munoo doon Munoo bañ xalifa gi de, Yàllaa la ko teg, Yàllaa la teg xalifa gi.
Yow amoo benn fulla, yow da ngaa ñàkk fayda, yow amoo benn fulla cim ñàkk fayda bay bëgg a dee.
Góor goo xamante ne ni si amoo baat ci sa biir kër, ngay benn ak ñaar di dégloo ko, yëddoo ko, defi ñàkk fayda.
Ah, booy bee dëgër bopp rek. Man wax naa ko bu yàgg, doo moroomam, mais dafa dëgër bopp. Waaw, yow ba ngay judd ba, ah, yow ca jamonoy dinosaure nga tombeel. Documentaire dong nga mën a xool gis dinosaure amatul, race boobu jeex na. Doo xale de. Ay kay mag moo tax di nangootu la rosa fi mu ne day ñuulal tuñ mi pour xam nga day ras. Ah kay yeewu dinaa la feeñal sa secret yëpp laay génne. Daawa doo ko de barki yéen tamit màgga yee wuu magum kër gaa goog waay.
Ii, Bira moo def lii de per. Yokkal, yokkal, yokkal. Bira la per, Bira la.
Maam kone del gëstu.
Boobu yàgg bi la. Waa téye ko boobu wala Bira ca njëngit jëng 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 yow jéem a jox yooyu rek jëng jëng jëng. Bon, li nga xamante ne.